Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Kàddu yi ñuy yëkkati tey, ñu ngi ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu dimbali ñu ba ñu bañ a amati occasion yi di waxati ci lu mel noonu. Bés bu ne ma wax ni aw ma jot, te loolu mooy li wér. Ku xam li ma nekke danga xam ni aw ma jot. Waxoon naa ne defi vidéo dama koy mottalee sama jot, ndax dama bokk ci réew mi, bokk ci diine ji, bokk ci valeur yi, te sañuma ci noppi. Waaye am jot bàyyiwuma ci. Amul leneen it lu ma ciy wut lu dul ngërëmu suñu Boroom tabaraka wa taala. Ñiy def ay vidéo ci internet xam nañu te miin yoon wa, xam nañu li may wax. Awma jot gi, waaye lii may bëgg a wax it sax duma ci voix autorisée. Maanaam am na xëy na ñu ma ci waroon a gën a sañ a wax, ndax su doon parti la nag, ma ne man jënduma carte de membre. Man sama parti mooy l'islam. Lépp lu ko laal, wala mu laal réew mi, wala mu laal suñu ndonoy maam, loolee dama cay am droit de regard. Te bii yoon coowul tariqatul qadiriya dafa indiwaat yeneeni facette, yeneeni façon, ndax bi yoon dañ cee dugal République du Sénégal. Bi ci topp mooy ki nga xam ni moo yëkkati ay kàddu laaxaale ci président de la République, conseiller spécial la ci président de la République, mu jël benn position. Waxoon naa ko ci sama waxtaan wee wu jëkk, wax ne diggante boo xam ne bii passé na 100 at di dem, boobu diggante du ay diggante caaxaan. Te loolu moo ma dal ak njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, sama maamaat ba ci sama maam ba ci sama baay, ba tey jii man ma am 60 at ak lu ca topp. Kon loolu du ay caaxaan. Boo demee suñu kër fa ñuy wax buntu deppo ca Thiès, sunu dëkkandoo ya nga xam ni ñoom ñoo dëkk ak ñun, kenn ku ci ne yaakaar naa ne yaa ngi dégg kàddu yi may yëkkati, du ñàkk te danañ ma doy seede. Suñu kër amul benn bëccëg bi fi sama maam nekk, bi fi samay baay di nekk, boo xam ni bii ab shérif du fa yendu wala mu fanaan fa wala mu def fa ay fan. Kon yaakaar naa ni loolu war naa tax ma wax ci. Waaye nag ma war cee wax nag en tant que musulman rek, jullit nga xam ne tey bu amoon ñaari mbokki jullit yu am diggante, ma war a sol sama dàll dox ca. Loolu ñuy wax islaahu zaatil bayni, ma dox ca ngir ñu defaroo. Kon loolu rek waroon na ma cee tax a wax. Waaye waxuma ci waxu njëbur, waxuma ci lenn lu dul damaa gis ne daal jëmatul fu kenn xam, ndax yi ci rax dafa bari. Ki tax may wax nag, Tahir Fall la tudd, defe naa mu def ñaari vidéo collé leen. Bi ma gis mu def ko, da cee collé ñaar, tudde ko rectification de, wala bokk ko publier moo ca bind rectification. Mu wax ci kàddu yu leer naññ ci bu njëkk bi, bëgg koo weddi ci ñaareel bi, ndax dafa ne liy jëriñ Sénégal ak Mauritanie mooy ñu ànd ak shérif diw. Loolu la wax. Mbir mi nag du mbirum njëriñu Sénégal ak Mauritanie, déedéet, du lool de. Mbirum mbooloo la wu war a def benn. Loolu mooy wax ci. Ki nga xam ni moom nga joxoñ baaraam nee na mate na ko, wax nga ci lu bare lu tax mu mate ko. Loolu moom duma ko weddi, ndax lu war a mën a nekk la. Te man xawuma ki ngay wax, dëkkuma ak moom, jaxasoowuñu. Kon ma nangul la ne mate na ko. Waaye nekk xalifa moom, xawma jan jafe jamono la jafe woon. Xëy na ci jamono Ibn Omar ibn Xataab, Ali ibn Tal, Abubakrin Siddiq.
Ousmane Ibn Affan, Alioune Ibn Abi Talib ak ñeneen xëy na ca ginnaaw, waaye suñu jamono ji moom nekk xalif jafewul. Kon ña ko topp te doyloo ko, sañ nañ koo topp, sañ nañ koo doyloo. Lii problème bi kay mooy kàddu gi nga ci dugal, wax ni fi ñuy xool mooy fi ñu suñu président xoolloo, mooy fi suñu président di xool. Nga teg ca ne xam naa ni du def choix bu aveugle, du wax lu leerul, du ñu dugal ci lu leerul. Wax jooju moo indi nax-nax ci xelu nit ñi. Ñu teg ci ay ab diir, nga génn di ko weddi. Wax jooju nga wax, loolu nga wax yow, heureusement ba da nga tegle ña dañ laa tegleel sa ñaari vidéo. Buñ ca bindee rectification, ça veut dire qu'il y a eu erreur dans la communication. Jiixi jaaxa bi nga xam ne moom nga wax, yaa ko provoqué ci xelu nit ñi, ndax kàddu yi nga yëkkati dafa indi ne, dafa wane ni président de la République moom dafa tànn ci biir mbooloo mi xaadiriya, tànn na moom ki nga xam ne moom la jàpp ne mooy xalif. Yaa wax loolu. Looloo indi mu indi problème, te ñoom ñu nekk ci guddi gu bët setagul. Ñoom mag du wax di weddi boppam. Dégg naa ci mujjantalu wax ji nga ne in uridu illa al islah. On peut pas être juge et partie. Islah ku koy def doo far, te ci sa biir yi wax wone nga ne dafa am foo far. La famille Khadr est en train de traverser les pires moments de son histoire. Les démons de la division se sont profondément enracinés dans les cœurs et ont semé une animosité qui ne dit pas son nom. Dama ko doon bëgg a poster Facebook, awma goog jot. Kon li nga xam ne moom la famille Xaadir soxla tey mooy ku leen di apaiser, ku leen di rapprocher, di wax jàmm ci seen diggante, ndax au-delà ay tariqa ak ay mbokk lañu. Man mbokk googu mooy sama problème. Li ñu bokk du ay caaxaan. Kon ñooñu lu leen rapproché ak ku leen di rapproché moo war a dugg ci seen diggante. Ñaari dëgg mënul am, waxuma la ak ñetti dëgg. Ñoom ñi ko seq ñoo gën a xam dëgg-dëgg fu dëgg gi féete. Man mën naa ko ignorer, yow moomu Taahir mën nga ko ignorer, keneen mën na ko ignorer, waaye ñoom ci seen biir xam nañu fu dëgg gi féete. Kon li ñuy yaakaar, li ñuy espérer mooy un jour ou l'autre danañu teer seeni ambition et tuer les démons de la division. Sa shayatin yi nekk seen diggante di ko yàq, ñu dindi ko ci. Ndax nag werante woo mës a gis ci àddina, guerre de 100 ans am na ci àddina, ci taabal lañu mujj toog waxtaan, régler ko mu jàll. Ñoom kon bu ñu gisee bés ni comportement ak attitude yi nga xam ni moom la ñu am honoré wu leen, serviru leen, te ñoom danañu donale seeni doom ak seeni sët situation bu pourri. Loolu bés bu ñu demee ba rendre ci compte, ragal naa ne daañu toog, daañu toog, parce que ils vont pas sacrifier les générations futures. Waxuma waxu tariixa de, waxu famille laa wax. Nga xam ni animosité yi c'est réel actuellement. Kon danañu dem ba xam ni bii situation baaxul ci seeni doom ëllëg, baaxul ci seeni sët ëllëg. Au-delà de ay affaires yu tariixa ak yooyu, man ça m'intéresse pas. Li ma intéressé mooy famille buy tasaaroo ci ay caaxaan. Kon man su ma amee benn conseil bu may daaneele ci wax ci may wax tey, mooy président de la République mi ñu ci tudd, moom na xam fu muy teg tànkam ci mbir mii, na xam fu mu ciy teg tànkam. État du Sénégal de façon générale nañu xam fu ñuy teg seen tànk. Ku mu neex nag bokkal ci, nekkal ci état te bokk fu la neex, kooku sa affaire la. Kon état na ci moytu boppam, na ci moytu boppam. Ñoom ñu régler seeni problème. Après bu ñu demee nag ba régler ba këfin, état moom fuñ ko woo mu wuyu leen. Ku ko ci woo nag, invité ko, mu yabal fa ndaw, amul benn problème, parce que état du Sénégal ay citoyen doo nga fi ne.
Ay gan ñiit, même bu fekkee ne Mauritanie lañu dëkk, am nañu njaboot fii ci Sénégal. Kon buñ la invité, yabalal ndaw mu dem. Su ma juumul, suñu jarbaat Moustapha Sare moo fa teewoon, teewandoo fa xëy na ak ndax gis naa ko ci vidéo bi. Beneen conseil bi nga xam ni moom laay jox itam ku mel na moom mii Tahir Fall, di ko wax ñeneen ñi nga xam ne ci famille Xaadiriya la ñu aju, mooy ku mu neex bokkal fu la neex te téye saw làmmiñ. Ngeen bàyyi vidéo yeeg coow yeeg dendale yeeg faram fànce yi. Loolu bokkul ci liy apaiser ngir ëllëg situation bi mën a baaxaat, parce que bu ñuy yónnante ay wax, di yónnante ay kàddu, di manifester, di def yi ñuy def, dafay gën a soosale ay xol, day gën a soosale ay xol. Man nag sama position benn la ci, benn la, sañu ma jox kenn conseil. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xuzayfata ibnul Yamaan, xadis bi ku ko tàppe sax danga ko gis. Xadis ngay bind, bind Xuzayfa Ibnu Yamaan. Xadis bu gudd la boo xam ne bii mi ngi di nettali mu jëg jamono fi ñuy toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu Xuzayfa, wax ko ay melokaan ci mujjug jamono jooju, ci yu ca xew ci ay xeeti doxalin ak i mbir yoo xam ne yi daal méngoowul ak lislaam. Xuzayfa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dal ne ko: fa maza ta'muruni in adrakani zalika? Yow sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, lan nga ma sant ma def ko saa yoo xamee ne jamono joo jaxasoo jooju ñëw na? Lan nga ma sant ma def ko? Mu ne ko: talzamu jamaatul muslimin, jamaatal muslimin wa imaamahum. Mu ne ko: demal nga seet mbooloom jullit ña ak seeni imaam ka leen jiite mbooloo ma. Mu ne: fa in lam yakun lahum jamaatun wala imaam. Mu ne ko bu fekkee ne nag ñoom amuñu mbooloo muy menn mbooloo, amuñu imaam buy benn imaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu ko ne ko: fa'tazil tilka al firaq kullaha. Mbooloo yooyu yëpp won leen ginnaaw, ñoom ñépp won leen ginnaaw. Walaw taadda bi asli shajaratin. Nee na donte da ngay dem fekk ay reeni garab nga ŋànk ca say bëñ, ci say bëñ ŋànk ko, loolu ñuy wax ŋànk ca roog seen, hatta yudrikaka al mawtu wa anta ala zalika. Nee na ko nga dem def loolu ma la sant, fekkal ay reeni garab yu ko fi ŋànk ko, mooy téyel saw làmmiñ, jàppal sa njàmbur ci mbooloo yooyu yépp ba dee di la fekk ci loolu. Lii nag du ci loolu dong nag man laa koy doxal. Man kenn duma influencer, kenn duma yóbbuwaale ci lenn nag, du lenn, du ci benn mbir lu ca nekk rek sama choix personnel laa cay demee, te loolee lucidité ba dama koy assumer. Kon loolu laa wax sama njaboot ñi nga xam ne ñoom déggal nañu ma ca loola. Ña ca des nag, awma sañ-sañu sant kenn, awma sañ-sañu tere kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.